Ginnaaw bi nga ko apporté ce soutien, da nga ma ne woon nañu bàyyi ba après Tabaski, ñu xool naka la ñuy def pour que nga defal ko accueil bi nga xam ne moom la mérité. Mais ginnaaw Yàlla, gis nga li Yàlla dogal. Donc suñu mag, suñu kilifa, suñu nijaay, suñu lépp, donc Mbaye Gueye jóge fi, mu woote ne vraiment dafa souhaité woon ñëw jaale si la. Donc loolu moo doon suñu tànk tey. Ñu ñëw ànd ak monsieur Birame Souleye Diop et l'administrateur du parti, Matar Sène, nga xam ne moo yor les finances du parti. Djibi Gueye Ndiaye moom xam nga ko, donc mooy le chef du protocole. Donc moom moo ma jox ndigal ne ma comme maa doon jokkoo ak yow, donc ñu ñëw rek waxtaan ak yow, feddali la suñu yëg-yëg ci yow.
Ah, président màggatagul de. Ah. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi nuyu ñi fi nekk yëpp, leen nuyu ci nuyooy islaam di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di jiital nuyoo bi nag ci nuyoo bi Alaaji Moustapha, nga xam ne moo ñu dalal fii, muy ñëw boo xam ne ñëw jaale la, donc ñëw naqar la ndax li ko lal naqar la, waaye ñëwu mbégte la it ci satisfaction bi ñu am ci mun a dajeeg yéen, ndax mbébét la woon ay weer ci gannaaw. Def naa programmé nañ ko ñaari yoon, Yàlla def mu amoon ay contretemps. Kon tey la ko Yàlla tudd, donte ci circonstance bi mu ko tudd du circonstance bi ñu gënaloon. Donc di leen nuyu, di jaarale si yéen suñu nuyoo ci waa kër gi yëpp, à commencer par madame Guèye, sa doom yi ñu présenté léegi. Maa ngi tooñ njool mi, nee na waaye daf ko ne ana biceps yi, mu ne man basketteur la. Ma ne ko basketteur yi dañu soxla biceps de. Waaw, xam naa ni soxlawu ñu toll ni mbër, waaye nag il faut ñu yor tuuti ndax ay mbëkkante la. Donc di nuyu it à travers waa kër gi famille, seen famille Guèyeen yëpp, di leen nuyu, waaye surtout di leen jaale, parce que loolooy tànk yi. Di leen jaale li ñu bokk, muy suñu papa, suñu soppe, ndax léeg-léeg nit mun nga ko bañ a xam physiquement, waaye mu doon sa soppe, ndax yàgg ko xool mu lay bégal. Suñu soppe, defe naa di soppe Sénégal yépp tamit, Sénégal yépp, muy Alaaji Mbay Guèye mi nga xam ne Yàlla def na ci moom li mu namm, muy li munul ñàkk, li nga xam ne kuy dund rek danga fa jaar. Suñ ko waxee noonu nag dina mel ni lu simple, waaye simple, ndax bis bu ne ñu gis ku ñu jege jóge fi, waaye duñ ko miis mukk. Du tax ñu habitué wu ci ba bu amee mu yomb ci ñun, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy jege ñaale bi trop trop, di famille bi. Kon Alaaji Moustapha, ñu ngi leen di jaale ci suñu tur, ci suñu turu parti, ndax dañoo bokk ci kuréel muy Pastef, waaye it ci turu suñu njabootu bopp, mun naa ci turu peuple sénégalais yëpp, ñu leen di jaale lii nga xam ne perte la bu rëy ci Sénégal, muy Alaaji Mbay ngi nga xam ne bàyyeeku na fii ci fan yi ñu wees. Yàlla na Yàlla yërëm ko, parce que damay faral di wax ni jaale moom li ci war a jiitu mooy ñaan bi, parce que boobu rek am solo, mooy fekk nit ki fi mu ne. Témoignage yi moom baax na, waaye li ëpp solo mooy ñu doore ko ci ñaan gi. Moo tax man duma ko tëjee, moom laay doore, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko, Yàlla xaare ko aljana, Yàlla boole ko ci borom këru barzaq yu yaatu yi ni mu ko diggee jullit ñi. Di ñaan Yàlla daal, jamono ji ñu toog fii di waxtaan, fee mu tëdd ci barzaq na bokk ci borom kër yu yaatu yi, yu sedd yi, ñu ubbil ko palanteeram nag mu jàkkaarloo këram aljana. Yàlla na ci bokk te am nañ ci njort bu rafet. Comme ñun nag sañu ñu wax ni am nañ ci yaqin, ndax loolu mbirum Yàlla la.
Waaye am nañ ci njort bu rafet ndax dund fi defu fi lu ñaaw lu nit xam. Liñ ko xamee mooy fulla, fayda, jom ak ay valeurs. Gëm boppam, gëm daan dooleem, ci loolu lañ ko xamee. Ak rafetal tamit. Ndax gis nañu ñoom seen jamono bi ñu fi tollee, ñun nag ay gone lañu woon. Waaye Mbaye Guèye Double Less événement la woon boo xam ne noo tuuti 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 daanaka dala doon capté. Ñoom ñi fi newoon ñëpp di ay mbër yu mag yi fi nekkoon, seeni làmb bu ren bu tey la ñu gën a xam parce que réseaux sociaux ngi fi ak yeneen ak yeneen. Mais man damay fàttaliku mag ñi niñ doon débattre ci mbër yi ba yenn saa yi ñu jóg di takk bëgg a dóorante ñoom seen bopp, boobu ñun gone lañu. Kon jamono jooju am na lu ñu def ci réew mi, ci bégal sénégalais yi, ci li nga xam ne parce que àdduna du rek liggéey tëdd nelaw, waaye dafa am loo xam ne ci divertissement la dugg ak ci luy dundal nit ñi ci bégte te ci lu dagan, ñu joué ci rôle bu rëy rëy rëy. Waaye li ñu gën a frappé mooy sportivité bi. Buñ ci pare pare nañ ci, te après dañuy mel ni ñu bokk ndey ak baay. Loolu defe naa ñun ñëpp di ay ndaw, du rek ñu nekk ci sport bi wala ñu nekk ci làmb gi, waaye ñun ñëpp di ay ndaw war na doon ay valeurs yu ñuy jàngat ci ñoom. Di woon it ay kilifa ba ku ci bëriwul bu soloo taxaw dugg ci ja mën nañ ko ne jiiteel jiiteel julli ji, parce que ay kilifa lañu woon, am personnalité. Kon ñu mel noonu bu ñu fi bàyyi ko, damay jàpp ni perte bu rëy la ci Sénégal, waaye perte bu rëy la ci jeunesse bi, ndax ñaanoon nañ Yàlla ñu toogaat fi gën a partager valeurs yooyu ak ndaw ñi ba ci kanam a kanam. Waaye loolu mooy li Yàlla li sopp Yàlla, te Yàlla lu mu def rek noona la. Kon ñu leen koy jaale bu baax, di ko jaale waa Sénégal yépp, di ñaan Yàlla sarax bi yàgg seen loxo bu baax a baax, di ñaan yéen ñi fi bàyyi yet ñoom ñi fi bàyyit yéen gi nga xam ne mooy seen yéen, ndax tey fi mu doon taxaw yaa fa war a taxaw, donte bi mu fiy nekk it yaa ngi ko ci doon wuutu bu baax, waaye tey lay gën a diis ci seen mbagg. Ñu xamoon seen digganteeg moom, saa yu daan bëri gis nañ taxawaay bu mu daan am, ñu doon toog di ko seetaan. Kon ñu ngi ñaan Yàlla li ngeen jot a jàng ci moom, boole koog li ngeen xamal seen bopp, na loon luy laytaay guy yombal yen gi ba li ngeen njaboote ci wàll bu ngeen féete woon muy écurie bi, waaye ci wàll yi ngeen féete ci famille bi, Yàlla yombal ko, oyofal leen ko bu baax a baax a baax. Di wax nag suñu kontante ci teew fii, ndax bu doon dara sax war nañ fee teew, bu doon dara sax lii am dañ fiy teew, ndax ñoo ngi koy def bis bu ne. Suñu responsabilité it ci fi ñu féete ci réew mi la, rawatina nag bu dee ay weer ci gannaaw toll nañ ci ay jafe-jafe, nga bokk ci ñi nga xam ne exception lañu, jël sa responsabilité, bàyyi sa yitte yépp, sol sa dàll ñëw ba suñu kër, ñëw témoigner ñu sa solidarité. Alaaj Moustapha, loolu yegg na ci ñun fu sore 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 sore. Ñu xam ni it nit defoo ko ngir parparloo, defoo ko ngir intérêt, ndax amuñu dara luñ la mënal fi mu toll nii, waaye da nga koo def par conviction, da nga koo def it diggante jullit ak jullit. Defoo ko parce que da ngay jël parti pour diw wala pour diw, waaye jàpp nga ni nit a ngi nii, sama mbokk jullit la, donte xamante wuñu, mi ngi ci jafe-jafe, naa dem seedeel ko sama solidarité ak sama compassion. Loolu nag di du rëy, ndax jamono jooju wax naa gaay yi ni sama kër meloon, niñ ko bunkeriser woon, nga xam ne daanaka duggoon sama koñ moo gënoon a métti dugg ci camp militaire. Ku traversé woon foofu rek, romb police, romb gendarmerie, romb char de combat yi, ñëw sama kër, damay jàpp ni kii nitu valeur la, ndax bëri na ñoo xam ne sax seqoon ngeen démb ak barki démb te ñemewuñu ko woon, ndax réew mi moo demee nenn ni. Kon loolu di lu sori sori si ñun, ñu leen ciy sant ci suñu tur ak turu ñi ñu àndal ñëpp. Di leen wax nag ni amoon nañu cofeel ci yéen, ci.
Ci liñ leen xame woon ngeen ci yëngatu te ñu leen doon gis ci télé de loin, doon toog di seetaan comme ñëpp seeni prestation, amoon cofeel ci yéen ci seen conduite ci biir arène bi, parce que foofu lañ leen xamee, ak ci biir société bi. Ba tey jii suñu toogee di leen seetaan ngeen di wax di commenter, dañ naan lii war na doon exemple ci ñiy yëngatu ci lii yëpp te di ndaw, parce que wax ju nite, wax ju yenu maana, wax argumentaire bu jaar yoon, ànd ak tey ak dal, ci domaine boo xam ne dañuy jàpp ne nit ñi moom muscle rek la, mbëkk ak dóor rek la ñu mën. Donc loolu ñun ñëpp ñu nawee leen si bu baax a baax a baax a baax. Waaye it gën nañ leen naw ngir lii, te di wax ni fas yéene nañu kóllëre googu ñu fasante ko yéen, te muy loo xam ne Yàlla rek a tax, du lu ñuy xaar ci soutien politique, parce que homme politique mooy fu mu dem rek ñu jàpp ni dafa dem pour embarquer nit ñi wala ay voix la fa ut. Du loolu. Dafa ak am acte bu nit posé boo xam ne ku ñu nawoon la démb ak barki démb, muy acte bu sori si ñun, muy benn. Donc du loo xam ne lu ñuy ut si naa dañuy capter image Moustapha Gueye pour que ñi ko fan ñëpp ne ñoo ngi ànd ak Sonko. Waaye du ànd goo xam ne ñun biir nañu ni du ànd goo xam ne da nga naan, wala du kóllëre goo xam ne da nga naan maa ngi xamanteeg moom ndax ëllëg mun na doon dara ci réew mi, ma am ci li wala, parce que yaakaar nañ ni ci li ñu gis yéen du ngeen genre nit boobu. Su doon loolu du ngeen ñëw suñu kër keroog. Loolu xam nañ ko. Kon ñu am yéene googu rek, fasente kóllëre gu sell, kóllëre goo xam ne ci nawante ngir Yàlla kese, kóllëre goo xam ne bëggante en tant que doomu Sénégal, en tant que doomu réew mi, kenn ku nekk am lu muy yëngatu loo xam ne yaakaar na ni lu war a avancer loo réew mi la. Loolu daal moo ne woon kàddu gi. Maa ngi jéggalu ci guddal gi. Lu ci jub rek ñu xam ni sant ci Yàlla, lu ci dëng ni ñu xam ni wax moo jafe. Waaye am nañu mbégte daal, donte dëj lañu ñëw ci teew fii, ànd feek suñu délégation bi nga xam ne ñii fi nekk ñëpp membre sama bureau politique lañu. Abbas mi mooy jiite Ndakaaru, département Dakar, di en même temps chargé de l'organisation. Djibi Gueye Ndiaye moom sama protocole, def naa moom ngeen di gën a xàmmee, ah, borom xeer yi. Waaw, moom ñëpp la ñëpp gën a ràññee ndax image yi. Birame Souleye Diop ma xam ne mooy numéro 2 ci parti bi, moom mooy secrétaire administratif bi. Waaw, moo ne woon ci mbir mi. Waaw, moom ñoo sama collègue la, ñoo nekkoon impôt. Waaw, moom inspecteur des impôts la. Ak Matar Sène mi moom mooy trésorier parti bi. Moom it yàgg nañ trop depuis université, ENAM ak yëpp. Donc moo taxoon ñu ne nañ dajale délégation bi rek. Mënoon na ëpp li ñëw andi suñu njaal, am mbégte it bu dee ñëw nañu gis ni ndekete suñu gannaaw juste nga nekk naan daal dinañ gën a dox relation bi ci loo xam ne du ànd ak média, du ànd ak dara, waaye diggante nit ak nit rek, gën a xamante, gën a miinante. Ñu ngi leen di gërëm, di jaare nag aussi monde lutte bi yëpp, monde lutte bi yëpp, parce que miinuñu monde lutte bi, waaye xam nañ ni monde bu solidaire la. Rivalité am na ci, c'est tout à fait normal parce que compétition la, waaye gëm naa ni lu dal kenn ci monde lutte bi rek dal na ñëpp. Man nag ma am ci cër ndax kenn ci ñi may àndal ñëpp dem ba ràññee ci ko, muy Limousine mi di xale boo xam ne bëgg na ma trop, sopp na ma. 2017 ba léegi ñuy ànd, fu ñu dem ñooy ànd, ñooy fanaan ci àll bi, ñooy nekk Ndakaaru 7 jours sur 7 mi ngi ak man di fanaan ak man. Kon jàpp naa ni am naa ku ma njaboote ci làmb gi, donc la njaboote naa làmb gi yëpp. Kon ñuy jaarale foofu suñu njaal waa làmb gi yëpp, di leen wax sigi leen digaale, ñaan Yàlla daal sa sarax bi la yàgg suñu loxo ñun ñi ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Jërëjëf.